Waaw, sonn naa, waaw.
Jox nga bu baax a baax question ñi nga xamante ni, wala jox nga bu baax a baax xale jigéen ñi li nga xamante ni moom moo di leçon, ñoom itam ñu war cee jàngee. Ba tey rek Pawlish, dañuy daal di wéyal waxtaan bi, ndax jamono ji nag am na actualité boo xamante ni moom sénégalais yëpp a nga ciy xaar.
Loola.
Pawlish, lu ne yaa ci dugg, lu nekk yaa ci wax, lu nekk itam yaa am fit wax ci. Kii di Gaston Mbengue. Audio bu doy waar.
Waa, xaaral, moo boo waxatee ñooñu samay kilifa lañ. Waaw, ma nga déglu ma nag, bul wax ba dugal ma.
Non, da nga ciy wax de.
Non, kaay moomoo ma.
Ñeneen am nañu ay kilifa te yaa ngi wax si
Waa waa de moomoo ma, bu ma dugal ci loolu. Ay kilifa lañ, samay nekk ci ñoom. Ay milliardaire bu ñuy xuloo, ku ñàkk waru cee wax, te man damaa ñàkk, damaa bëgg nga déglu, waxi xel laa lay wax. Ay audio, ku ne am na audio. Yow tey, yow boo xoolee sa téléphone papa bu amul audio nga bàyyi àddina, am na audio. Ah, am na audio. Ku ne am na audio. Téléphone papa yu ne am na audio. Yow bu ñu gisoon sa papa ay audio duñ ko am lu muy wax ko ba am sa am moom sa moo ëpp audio ci àdduna. Yow sa papa moo ëpp audio. Kon ku am na audio yëpp, sa papa moom am na audio yëpp, du dëgg. Léegi kon ay waxi papa ay jàmm sama bu ma dugal ci ay waxi ay père garçon, père kii, parce que samay kilifa lañ, bu ma dugal ci lenn.
Ndax amatoo fit, ndax mbir
Non, dama la un point un trait, bu ma dugal ci noonu, ay kilifa lañ, man damaa ñàkk.
Mais audio bi dafa doy waar te dafa garaaw.
Waa, loolu si ñoom seeni audio la, kenn xamul luñ audio, audio seen audio la. Ku nekk am na audio. Bu xoolee sa téléphone papa, barke yoon bu amul audio ba àdduna am na audio. Xool sa téléphone papa, boo gisee audio nga wax ci.
Audio bi de gën a doy waar.
Waa, loolu nga wax ko ay lane yi. Waxuma waxi kilifa isa ko man seeni audio la bu walaa.
Audio bi faaw nga wax ci, ndax Pawlish, yow yaay def loo gis wax ci, loo dégg wax ci.
Waa, maa ngi Maa ngi nuyu Maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp, di leen nuyu.
Moo tax ngay daw Gaston Mbengue? Parce que da nga koo tàppet. Da ngaa tàppet Gaston Mbengue.
Kontaan naa trop. Yal na Yàlla def jàmm.
Amuloo fit.
Yal na Yàlla suturaal.
Ragal nga rek.
Yal na Yàlla def jàmm bu baax a baax. Ah, seetaan Sénégal jàmm am fii. Lii tas àddina moom du guerre mondiale, ay pistolet, journaliste yi ñooy tëj àddina, te yéen yi tas àddina.
Non, dafa am yoo xam ne tàppet la.
Yal na Yàlla
Yow mënoo audio bu ñëw nga wax.
Yow boo Waa, déedéet, mais Audio mag la, te ku ne am na audio.
La Gaston Mbengue nga ne doo lan moo tax nga koy défendre?
Yow papa am na audio, barke Alxuraan am na audio. Waa yow Waa, déedéet, waa léegi xool leen seen audio famille.
Waaye jëlal misaal bi.
Maa ngi nuyu ñëpp, wasalaama. Yal na Yàlla def jàmm.
Wax ba wax baat boo xam jéggal, mais
Yaa na yow xam naa di ma nam moom doo fi ñëwati.
Lu doy
Yaa di nuyu Cheikh Omar Bara Fall, yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla sutural, yal na ko Yàlla may jàmm bu baax a baax. Omar Bara Sall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aliou Kamara bi, maa ngi lay nuyu. Wasalaam, ma sonn sonn naa trop. Allez, ciao.
Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Allez, tàgg naa ñëpp, sama sonn saaw.
Tàgguwaale Gaston Mbengue.
Maa ngi nuyu.
Merci beaucoup mbokk yi ñu doon seetaan ci Dakar Live TV mais ak li nga xamante ni moom moo di Dakar Midi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Nee naa leen saa su nekk rek mbégte lay doon janook yéen, indi ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla di ngeen leen bëgg, di ngeen bëgg itam di leen gis ci suñu ay écran. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax saa su nekk ci teewlu bi ngeen di teewlu. Gis ngeen ki nga xamante ni moom lañ leen dalaloon, mu nekk Pawlish Mbaye. Tapet la ndax waxul ci lu jëm ci wàllu Gaston Mbengue, peut-être daf ko ragal wala daf ko xof, xëy na loolu la. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous mbokk yi à très bientôt ci keneen ku ñuy dalal. Jaa ngeen jëf.